Mën na ko, waaw. Ah, Pouy, latéral gauche Usine la.
Waral way wi ku dem.
Coppite am na de.
Ku dem yaa xam.
Coppite am na de. Posé wu sànq ay ASC Kastel ak Manko.
Ballon de Assane Ciss.
Waaw, ñu amoon fi match bi garaaw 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 sax. Coup franc pour Assane Ciss.
Qui veut traverser le ballon au bout des surfaces.
Ndeysaan, déggal loolu.
Assane Ciss.
Cey tubaab bi.
Le ballon.
Ooy.
Amdi Moustapha.
Kookoy Amdi Moustapha. Waaw, gardien Usine bi moom waroon naa laajte turam.
Gardien bi nu mu tudd ak yi zone am mel ni taxi de.
Waroon naa laajte turam de, Omar.
Ñu mën a wax gardien bi lu mu tudd.
Ah, waroon naa laajte turam. Waaw, ballon pour Ngañ. Ngañ mooy attaquant Usine. Ku ko xamul dégg na ko.
Seen numéro 5 bi.
Ah waaw.
Ñu tudd Riis.
Riis, waaw.
Nga xam si Maxa.
Star la.
Mën a footballé noonu.
TikTok Tiktokeur la, star la.
Jafe na. Football lool.
Tiktokeur la, star la.
Waaw, Riis nga am foofu.
Tiktokeur la, star la. Te instant bi yaakaar naa mooy joué si série bu mag boobu. Du tëdd.
Ballon de Ngagne, ballon de Ngagne qui va percer sur la surface. Oh!
Oh là là là.
Oh là là.
Foofu dara am na fa de. Carton mën naa génn foofu.
Pour ASC Oryx.
Jërëjëf.
Ngagne dafa mel ni dañ ko laal.
Yaakaar naa supporters yi Usine aussi tam dañoo seen mobilisation dafa tey dafa ala daw me de.
C'est ça ce qu'on appelle woo naa la.
Woo naa la.
Ma jooyloo.
Ay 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 ay. Fii narul yomb tey. Mbooloo bu toll ni. Kon nag tey ñu ngi xaar match bu neex bu opposé aussi Usine pour les verts blancs.
C'est Usine.
Ak rouge blanc yi nga xam ne ñoom ñooy waa Oryx.
Badara qui va faire la touche.
Waaw. Cafouillage. Attention waaye. Waaw.
Là là.
Waaye ko def loolu. Ah, Aziz. Aziz la.
Azizou.
Kooku mooy Aziz.
La révélation.
Xale bu ndaw.
C'est Usine. Azizou.
Premier match am moo nekk noonu.
Première participation.
Kii tey daal nar a def match, xale bu ndaw la.
Au niveau senior.
Waaw, As Gueye.
Gueye.
Waaw, kooku ancien la. Ancien la.
As dafa mën a football.
Légende la. Voilà Babou. Numéro 10 laa am foofu comme Babou. Doomu dëkk bi la.
Doomu dëkk bi. Il a tout fait sur nawetaan.
Ndeysaan. Waaw, man kii tubaab bi dina ko gaañ tey de. Eh, attention.
Amdi Moustapha, Amdi Moustapha qui va percer, il va dugaler la profondeur.
Oho.
Azizou, Azizou, révélation de l'ASC Usine, Azizou, très bon joueur. Azizou qui a écarté le ballon.
Ndeysaan. Ndaw lu rëy.
Le corner de l'ASC Oryx.
Ndaw lu rëy. Ndaw lu rëy. Ndaw lu rëy.
Le ballon.
Ah. Te Oryx ndam la bëgg.
Assane Ciss.
Assane Ciss.
Assane.
Assane Ciss.
Va centrer le ballon au contraire.
Assane Ciss.
Ciss. Il va faire le deuxième tentative.
Waaw, Assane la.
Assane Ciss.
Ndeysaan.
Ballon, le ballon d'Assane Ciss.
Ah, Badara Pouy. Ba ah, coup franc. Oui.
Assane.
Waaw.
Muy Abdoulaye Thiaw ñu koy wax.
Thiaw Pogba.
Thiaw Pogba borom tent bi.
Borom tent bi.
Yal na ko Yàlla jàppale.
Yàlla na koy lafal cat. Borom ñoo déggoo moo nekk noonu.
Mu nekk noonu. Jaaree dafa bëri ay boy révélation yu mën a football.
Du jeex.
Jàppale rek ñu dem.
Du jeex.
Su mel ne ay Thiaw, ay Pouy.
Démb Verratti.
Vito Verratti.
Mooy l'homme ni match Lambaay bi.
Son.
Son démb jàppoo ñëpp gis nañ lu mu fi def si latéral gauche.
Surtout loolu.
Parce que bal fa mu war a dem la koy yóbbu. Xam na bu baax a baax baax placement am te de plus replacement am daf ka am.
Waaw, voilà.
Jërëjëf.
Va tirer le ballon, le coup franc.
Pape Fall.
Badara, Badara.
Papa Ahmadou Mbaye, sama avocat. Oxo.
Badara.
Kooku. Waaw.
Ballon.
Kooku. Alal.
Riis.
Le
Kooku mooy Riis. Xale bu am jom.
Tiktokeur bi.
Waaw, ñu gën ko xamee si Maxa.
Kaa bi 2.0 moo fa ne. Match baa ngi nii di daw. Waaye tey ñu am journée bu baax a baax a baax, journée bu neex a neex aussi. Parce que boo seetloo tey supporter yi tey kenn jugee fi, supporter ASC Lambaye ñu ngi fi, Usine ñu ngi fi, yu Ngeesu ñu ngi fi, yu Manko, Ñëpp a ngi fi daal. Caaroy la, mën naa ne Caaroy tey ñoo ngi fi. Waaw, kooku riis la. Attention, attention, bataille. Di nuyu de passage Edmo Gérard Sall, capitaine la ASC Lambaye. Lu nekk def na ko si zone Caaroy, zone Guédiawaye, lu nekk def na ko fa aussi. Ñu gën ko xam si numéro 4 bi. Fu mu dawee ñu xam ne joueur daw na. Ñu gën a am ci moom ba léegi yaakaar aussi. Ëllëg ci biir mën na nekk joueur, ëllëg ci biir mën na nekk pro.
Ba léegi ma l'ancien capitaine l'ASC Usine.
Waaw, dafa leer, moom yaa gën a Usine Badara icône la.
Il va frapper le ballon.
Attention.
Attention, Cristo Bento.
Ndeysaan.
Cristo Bento, attention.
Ah, sa waay dugal na portugais de. Caaroy kuy nawetaan ñoo la dàq nawetaan.
Sénégal mooy number one, mooy l'ASC Xandaalu.
Ndeysaan. Football ngi am de. Waaw, attention, attention, profondeur, attention, oui, ah, but, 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 but! Ah, ay Zoris dugal na. Kan moo dugal loolu? Kan moo dugal profondeur bu rëy? As Gueye passe na passe bu rëy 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 rëy. As Gueye passe na passe bu rëy rëy. Profondeur laa gis lu ma gëj a gis. Orix mëne na 1-0. Abdou Ndiaye.
But d'Abdou Ndiaye.
Ah, Abdou Ndiaye waay.
Abdou Ndiaye.
Sarax.
L'ASC Oryx.
Sarax ci biir.
L'ASC Oryx qui va
Abdou Ndiaye waay, Abdou Ndiaye waay. Abdou Ndiaye.
Oh là là.
Abdou Ndiaye waay.
Oh but.
Abdou Ndiaye waay.
L'ASC Oryx qui va décaler Giri Giri.
Abdou Ndiaye
Oh là là, oh là là, bel but.
Abdou Ndiaye waay.
Oh là là.
Abdou Ndiaye, Abdou Ndiaye. Attention, match bi recommencé na.
Eh, feuille de match man dama gaaw.
Waaw nag, prochainement dañuy jox feuille de match. Ñun duñu ay reporter ndaw. Fu nekk ñu ngi ñu fi woo si Sénégal pour ñu ñëw. Fu nekk ñu ngi ñu fi woo si Sénégal pour ñu ñëw. Waaw, kooku.
Ah, après nga.
Ah, attention.
Jàppal si booy nga dem photo ko si laab.
Waaye match bi nag mu ngi gën a, mu ngi door a jege neex ins bi, parce que ASC Usine jël na but, te aussi tamit ñoom nekk nañu ASC boo xam ne ni fekk match bi jeexul amagoo seen kaw ndam. Ñu leen di fàttali ne ñoom ñoo.
Ballon de Badara.
Année passée ñoom ñoo dóor ASC Kassel 1-0. Par la suite si la ko ASC Kassel porté.
Muy xale yi am jom.
Porté.
Gueye qui va faire le contre. Amdi Moustapha, Amdi Moustapha qui va centrer le ballon. Oh, 6 mètres pour l'ASC Usine. L'ASC Usine.
Léegi léegi waaw.
Ballon aux défense, l'ASC Usine. Au Rastaman. Ballon de Badara. Ballon au Rastaman.
Waaw, kooku, ah, boy bi ñene ñaa, attention.
Président Sall Assane Ciss.
Ah.
Ballon écarté par Bouba.
Sama français bi.
La balle qui a été menée par les Mara.
Ndeysaan.
Malheureusement, on a changé. Ballon pour l'ASC Usine.
Tubaab bi tey dina jooy. Tubaab bi. Français yi amul fenn laa ma laa dégg tey.
Ballon de Ngagne. Ballon de Djibi Diop. Amdi Moustapha. Qui a renversé le ballon au De l'ASC Usine.
Attention, Abdou. Waaw, kooku ko voilà.
Azizou.
Attention.
Azizou, la révélation de l'ASC Usine.
Waaw, dafa leer. Attention, oh.
Accident.
I bandi ko waay. Ay, tey match bi métti na. Cruzamento lay doon.
Ñu gën koo xam si Riis borom bandage bi.
Waaw, moom kooku mooy borom kaa bi 2.0. Yaakaar naa yéen a ngi koy suivre si YouTube.
Waaw, kookoy Riis. Xale bu am jom.
Muy série bu am am bu intéressant boo xam ne nii ku ñuy wax Sabador Couture.
Football xam nañu Coup franc Usine, attention.
Ah.
Ah. Balle claquée par Ahmed Bambara.
Jëloo leen de. Voilà, attention, dëgg na ko de. Dëgg na ko. Dëgg na ko. Dëgg na ko.
Daba lii la olof di wax joggi.
Joggi na ko.
Joggi.
Daf kaa joggi.
Daf ko joggi.
Ndeysaan. Tey euro. Moom bu ne moom a koy indi.
Jëlal Papa. Kii mooy Papa Ngala.
Ngala Sall.
Xam si l'entraîneur de l'ASC Lambaye.
Ngala Sall di ndaanaan.
Adjoint Gor Ndiaye.
Waaw, God ñoom ay ndaanaan lañ.
Waaw.
Moom Bu dul ku bu jinne jël na ko Lambaye Ngala Sall.
lu mu def si football. Ngala Sall.
Démb tamit ñu gis mu def benn entrée bu baax, waaye tamit Lambaye amoon équipe boo xam ne ni muy Sarr ren gi dafa ñëw sampu dëggal boppam pour àgg fi équipe yi di egg. Moo tax démb match bu metti. Football moom jiitu yàgg na si.
Ballon contré au
Jiitu yàgg na si football. Touré, Papaay Makaveli, Seri Kumba, ndeysaan.
Baby girl.
Di bëggee kóol bu baax a baax a baax a baax, sama doom ndey la yeya.
Ba di gërëm sa soxna Ndey Fatou.
Ah, aka mën ceeb.
Mu ñuy toggal ceeb bu neex.
Ah, aka mën ceeb.
Ballon de Badara.
Aka mën ceeb.
Badara.
Sama séeri bu ñaawul boobu.
Attention, attention.
Doomu Fanjaay la ak Omar, aka ma koo bëgg.
Ballon pour l'ASC Usine.
Ndeysaan, Pape ngoogu séeri Aminta, ndeysaan.
Pour l'ASC Oris.
Pape Fall sama avocat, yaa ma solo robe bi de, lu ma neex laay def. Ndeysaan, Baye Sam, bëggoon naa nga jëlal ma boor bii nag, angle droite, bëggoon naa nga jëlal ma ko, ma war la Pape Fall.
Mooy Pape Fall.
Kooku mooy sama avocat.
AC secrétaire l'ASC Lambaye.
Ko man neex laay def.
Waa Lambaye an ko dax.
Lu ma neex lay def.
An ko dax.
Ancien secrétaire la.
AC.
Wax nga dëgg, ren dafa bàyyi.
An ko dax.
Waaw, ndeysaan, ay waay lii nag. Waaye ba tey ñu ngi si match bi, génn guñ si match bi ba léegi, ñu ngi si match bi. Yéen a ngi si Actuvision, yéen a ngi si Actuvision, seen bu mucc ayib, lu ñu caméra wul baaxul laa la wax ni.
Activision, maa ngi gis da ba benn caméra si YouTube.
Moo.
Dama yaakaar ne ab Motorola la.
Moo dafa yem. Du benn de.
Roog pire.
Non, ki ko mën ak ki koy jëm dadi benn. Kooku baabu la aka dëgër.
Babou. Ballon de Babou.
Waxoo.
Bel aveugle.
Kooku lu mu def nii yow. Surum la xanaa.
Ah, faute.
Ndeysaan.
Daa di yaakaar la séeréer.
Ak Lambaye. Déedéet, Lambaye.
Ah.
Waaw.
O koy As Ndiaye.
Ndeysaan ya, waaw, Riis moo nekk noonu, dugal na profondeur de. Attention, Baye Samba, ah, jël na ko. Kooku da
Jël na ko, Amdi Moustapha di xale bu am jom.
Nag yàgg naa joué. Waaw, kooku.
Jibi Diop, ballon de Jibi Diop. Bouba. Jibi Diop, Bouba. Belle combinaison.
Waaw, loolu rafet na.
L'ASC Oris. Ballon pour l'ASC Oris.
War nañ tàmm nag di jouer bal bi si suuf.
Faute.
War nañ tàmm di jouer bal bi si suuf parce que talent yi mu ngi fi. Booy mën nañ football. Dañ wane seen bopp, mais tuy tuy baaxul.
Waaw, boo xoolee jeu bi dafa xaw a xat.
Ah, mais Usine nag tey moom ñëwul woon pour jël defe naa.
Toujours loolu, mais deuxième mi-temps mën naa am ñëwee neneen ak beneen façon.
Waaw, loolu mën na ne.
Parce que ni ma xoolee nii, Usine joué pour luy dugal.
Non.
Parce que jeu bi dafa xaw a xat si moom.
Dafa xat kay. Assane Ciss.
Oris, Jean Sall, Assane Ciss. Faute pour Assane Ciss.
Waaw, Riis moom nag tey mu ngi si Mu ngi si match am, le numéro 5 de l'ASC Usine.
Jean Ndaw. Xale bu am jom.
Jean.
Assane Ciss.
Waaw, kooku.
L'ASC Oris. Il va renverser le ballon au bout de l'axe.
Ndeysaan.
Ballon de Ngagne. Ngagne, Ngagne. Ah, Bouba, il va. Attention. Ngagne Demba.
Commencé
Il va renverser le ballon. Au mi-temps, 1 but à 0, ASC Oris Usine. 1 but à 0.
Deuxième mi-temps bi tàmbali na. Coup d'envoi bi daw na. Usine nag engagement la war a ñëwee pour deuxième mi-temps.
Usine dafa war a joxe lépp pour égaliser.
Waaw, pour mën a revenir à la score foog mu ñëwee.
45 minutes bari na, bariwul.
Non, bariwul.
Waaw.
Bariwul.
Tous pour l'ASC Usine. Bouba le ballon.
Waaw, Bouba.
Dégagement de Bouba.
Waaw, foofu dàqante lay doon de, foofu dàqante lay doon de. Attention, ah ah ah.
Attention.
Yéen ñaar la waaye dañ ku nekk ne kenn wax morom mi.
Accident au défenseur.
Waaw, génneel bal bi. Dañ leen nañ ko xool, mais joueur moo ko daal. Pour football dafa am waxtaan.
Surtout loolu.
Comme sabari ni ñuy defee waxtaan. Football dafa am waxtaan.
Waaw, Daba, supporter yi jugoon nan.
Waaw, waa Usine ñu ngi joxaat seen joueurs yi confiance.
Waaw, surtout loolu.
Ins bi nag li des mooy joueurs yi.
Aba, lu ma si gën a neex si supporter nawetaan.
Waaw.
Mooy ku keke.
Ku keke.
Ku keke, maanaam waxal waay fati fati. Surtout loolu.
Yaa de. Ndeysaan.
Daba, muy soo bu am njariñ.
Fatal ma foofu la.
Fatal ma foofu.
Ndeysaan.
Bu ko tegee si yoon, nawetaan dana war a fatal fépp.
Ah moom, mais nag waaye Caare géej yaakaar naa fatt nañ fépp, moo tax ndox mi amul fu mu jaar.
Ah, loolu la.
Ren nawet bi métti na si ñun ba yi tëmbali gaal.
Parce que boo xoolee ASC Oris fatt na fépp.
Fépp lañ fat.
Ba Usine mënta dugal.
Ok, paas na. Def na, def na, def na, waaw. Loolu portugais naan cruzamento la ñuy xaar. Allah, attention, voilà, waaw.
Attention.
Oh, tackle bu bien la Aziz def. Révélation la.
Azizou.
Ndaanaan la.
Xale bu am jom Azizou.
Xale la, nit dang xale la nga koy may.
Ballon de ñaa.
Waaw.
Ñaa kon. Ngañ.
Ah, Babou waay, numéro 10 ngañ waay. Ay loolu ëpp na waay. Loolu bari na waay.
Raté l'ASC Usine. Eh, le passement de jambes.
Waaw.
Tacle surface.
Ndeysaan.
Et tous pour l'ASC Usine qui a tellement engagé au deuxième mi-temps.
Non, deuxième mi-temps bi kay instant bi day tàng jër fi, amatul luy yomb. Foofu amatul luy nooy tey.
Dafa ASC Usine am la lu leen dee.
Non.
Seen dugg si bi garaaw na.
Ja, Usine tey mooy loolu, tey du maye dara.
Ah, 6 mètres pour l'ASC Oris.
Tey mooy premier match am, waaye aussi tamit wane na jom, fulla ak fayda.
Non, wane ne football jom a koy def.
Attention, attention. Waaw, Ousmane écarté na, waaw, faute am na foofu.
Ballon de Ngagne.
Ndeysaan.
Ballon de Ngagne, muy joueur bu am vitesse.
Ngagne dafa am vitesse.
Waaw.
Nekk na ah.
Dafa Ngagne joueur bu nekk Paris laa koy xoolee, ku ñuy wax Kylian Mbappé kiki.
Non, dafa gaaw. Dafa gaaw de. Waaw, kooku baabu la.
Ballon. Ballon de l'ASC Usine. Bouba. Azizou.
Aziz waay, Aziz waay. Ah.
Ah. Ballon de Asgay. Il va faire le talonnade.
Waaw, Ousmane la kooku, xeex la, waaw. Jox ko loolu, faute am na. Riis, waaw.
Azizou.
Ndeysaan.
Faute.
Bien joué.
Usine.
Bien joué. Usine mun si match sa moment bi euro.
Riis. Riis le snapper.
Riis tiktoker bi.
Am jom, mën football.
Kooku moo nekk si série bi ñuy wax kaa bi 2.0.
Xale bu am jom.
Tiktoker la, joueur la. Ndaanaan la. Numéro 5 bi.
Muy doomu Souley Sow.
Ndeysaan.
Di jàppale papaam si sol caakiri.
Ak a wóor.
Xale bu am jom.
Riis waay. Ah, profondeur am na de. Attention, bu bàyyee benn dina wóor di. Ah, faute am na, faute am na. Waaw, d'accord naa. D'accord naa, d'accord naa. Faute am na.
Ah, c'est normal mu def faute.
D'accord naa.
C'est normal mu
Faute am na. Waaw, moo ñang, faute am na. D'accord naa.
Kooku la ñuy wax moo ñang, muy magu Papa Soumaré, muy xale bu am jom, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amin waay, nekk sa baraga di liggéey liggéey bu am solo. Gis nañ lu mu defal zone Thiaroye.
Waaw, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mais pour un an rek mu prouvé def wane boppam.
Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fi ñuy déggee Sadio Mané ñu dégg ko fu ko raw.
Déwén sax incha Allah mën naa ñëw Real. Pourquoi pas.
Waaw, daa boo xoolee mi ngi doon compétit si équipe bi ñuy wax l'ASC Oris.
Waaw, mu ngi woon fii ASC Oris.
Oris fi la débuté, fi la joué cadet, fi la joué senior.
Waaye tamit ren def na lu rëy si zone bi. Def na lu rëy si zone bi ren. Attention. Ah, foofu faute am na fa, waaw.
Faute pour l'ASC Usine.
Euro ren def na lu. Attention, crampe wala xooso, loolu juróom la.
Waaw, di rakku Suma Euro.
Loolu juróom la.
Suma Euro business.
Loolu juróom la. Ousmane ko am wala. Loolu juróom la.
Bul ma jooyloo. Way naa.
Kasel way naa la.
Bul ma jooyloo. Way naa.
Usine way naa. Dafa neex.
Dafa neex.
Nawet dafa neex. Ñoom ñëppay retrouver waat nag seeni entraîneur.
Nekk na loo xamante ni day naatal ab dëkk.
Waaye nag fii nii nag lan mënante, fii la entraîneur yi mënante.
Sax da baa boo xoolee boori terrain bi, maire yaa ngi fi di jaay, mag ak ndaw.
Ndeysaan.
Jaaykat yi café yi.
Ndeysaan.
Jaaykatu mburoog ton yi, mburoog ndambe. Mburoog petit pois. Lépp a ngi fi.
Lépp a fi am.
Jaaykatu hamburger yi.
Shawarma yi.
Café. Da baax da baax, regardez.
Ndeysaan.
Li dafa mel ni sawum gaynde la, sawum gaynde.
Ah, am na lu leen di jox li daal, zone na daal en tout cas.
Man daal football Sénégal jaaxal na ma que si sax dañuy yor ay.
Waaw, kooku koy joxe Kooku koy joxe mooy Chérif.
ay giri giri.
Kooku Chérif la. Ndeysaan, nekk ancien joueur usine, moom aussi def lu nekk usine.
Kooku mooy Riis.
Ñu koy nuyu de passage.
Yàlla na ko football fay. Muy nekk xale bu am geesu.
Waaw, di icône fii nii si zone Thiaroye bi. Mañang def na fi lu nekk.
Muy xale bu am jom, nangoo liggéey.
Def na fi lu nekk.
Changement pour les.
Changement. Waaw, numéro 13 moo toog Ino, numéro 17 bi ñu naan kat Assane.
Ay Assane numéro 17, kookoy Assane.
Waaw, Assane moo dugg noonu.
Kookoy Assane di doomu Pikine.
Ah, doomu Pikine la.
Doomu Pikine la, kookoy Assane.
Ndeysaan. Football ak yaa. Football rek. Changement am na, changement.
C'est Ori.
Kooku Mañang la. Ancien joueur Ngeesu la. Ren la ñëw ASC Oris.
Kooku la ñuy wax Mañang.
Muy kon ràññee si zone bi. Lu nekk def na ko fi aussi.
Mañang.
Waaw, Boubacar.
Boubacar qui va céder la place au Mañang.
Ah, ndeysaan, ci tubaab bi.
Mañang.
Ñoom Herbert Pepper tey kontaan nañ.
Boubacar, il a fait un bon match.
Ñoom Louis de Funès ñu ngi yëngatu seeni bàmmeel.
Bravo Boubacar. Rentrée de Mañang.
Ndeysaan.
Mañang di doomu Ngeesu.
Icône la. Icône la.
Ko man. Waaw, kooku mooy Aliada.
Aliya.
Buy xale bu am jom.
Attaquant o gaal.
Attaquant dëkk bi. Kooku Aliya.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ah.
Dégagement, la capitaine de l'ASC Usine. Assane Ciss, il va dégager le ballon.
Ah, Assane.
Ballon de Assane.
Aca. Aca waay ngañ. Waaw, du ah.
Dégagement de Bouba.
Du fees de.
C'est ça ce qu'on appelle toussi du fees en wolof. Ballon de Assane, Bouba. Hey!
Ah, waaw, yow lii nag ah.
Bouba, Bouba, Bouba.
Loolu buy faral di am ni nga jël carton bu xonq bi de.
Bon, bi bu dul dara sax war na jël bu zone bi.
Loolu buy faral di am di nga jël carton bu xonq bi de.
Borom bandage bi numéro 5.
Waaw, riis la.
Di xale bu am jom.
Joueur la. Tiktoker la. Borom kaa bi 2.0 la série bi moo bu am.
Koy riis.
Série boobu daw ci YouTube bi. Lan kaa bi 2.0. Ah, attention hey.
Cruzamento.
Waaw, corner am na. Lañuy taal jaare lañuy taal. Waaw. Attention. Ay.
Attention, cruzamento, cruzamento.
Ah, Babou amoon na ko de. Ah.
Ballon de Ahmed Bambara qui va faire le contre. Le bras droit.
Ndeysaan.
Ballon de Mabdou, Mabdou, Mabdou qui va dugaler le profondeur. Ballon écarté par Azizou.
Aziz waay.
Ballon de Assane.
Tey mérité na lu nekk si match.
Mañang.
Xale la waaye tamit am
Moustapha. Amdi Moustapha. Centre de Amdi Moustapha. Ballon de Mañang. Assane Ciss. Centre de Assane Ciss. Il a traversé le ballon au deuxième poteau. Ballon de Asgay. Contre pour les Usine. Profondeur.
Waaw, nga ñàkk a gaaw.
Ngañ.
Lii mëninam la.
Ngañ.
Ak a gaaw.
Ngañ.
Ak a gaaw.
Ngañ. Ngañ.
Déedéet waay waay.
Il a mis le ballon au du filet.
Déedéet. Xaaruñu woon.
Ngañ. La sang. Attention, Azizou.
Ndeysaan, am na jom.
Le ballon.
Nekk ndaw teru la am jom, mais Aziz def na tey match boo xam ne ni kenn xamul. Kooku baabu la, baabu la, kooku baabu la. Waaw.
Le profondeur sorti du Ahmed Bamba.
Attention, attention. Waaw, du fees.
Le ballon.
Tuuti du fees.
Au 6 mètres.
Dem na mais Waaw, Assane Ciss la.
Le ballon.
Assane Ciss, Assane Ciss.
Danger na de, attention.
Attention.
Usine, waaw. Waaw, loolu.
Lépp course de
Profondeur, defaat na ko deuxième fois de, defaat na ko deuxième fois de, defal naa ko ah.
Ah, balle arrêt.
Attention, As Gueye nag mu ngi passe passe yu doy waar. Mu ngi passe passe yu doy waar.
Très bel arrêt. Ballon du Falang. Oh, boo bel bel saaso boo yeewoo yeema bu ma yeewoo yeela.
Ndeysaan. Ca sanso bala. Waaw, foofu dara amul. Assane baax na, Assane def na rentrée bu garaaw nag, le numéro 17 de l'ASC Usine.
Muy dëkk
Numéro ah.
Daba boo xoolee ASC Usine ñu ngi way wu naan boo yeewoo yeema.
Yeewoo yeema.
Nga Sénégal boo yeewoo yeema.
Ndeysaan.
Tubaab xamul boo yeewoo yeema.
Non.
Boo yeewoo yee ko mu ne la tu déranges.
Ndeysaan.
Boo yeewoo yeema.
Ñoo solidaire waay.
Teranga Sénégal.
Ah, ASC Usine waay.
Boo yeewoo yeema su ma yeewoo yee la.
Buñ tolloo fii nag sama xel day dem si ñoom.
Solidarité.
Instant bi ñu ngi poussé seen équipe.
Numéro 5 bii ngay gis mooy Riis.
Waaw, Maxa.
Muy xale bu mën football.
Waaw.
Jom.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin waay. Caaray ndaanaan yàgg na fi génn.
Parce que boo xoolee boobu ba léegi mu ngi mën a posom.
Waaw.
May waaram. À centre.
Attention. Ay.
Cruzamento.
Waaw, li ko teree dugg bariwul. Mais leneen li si des Maraay ñoo koy mottali.
Boo di fuile.
Gars yi bu ñu dóoree Maraay ñooy buux bal bi.
Li si des moo koy dugal.
Lépp ab tànk mën na ko def.
Voilà.
Maraay ñoo war a buux bal mu dugg.
Ginnaaw dañoo gaaw a gëm giri giri.
Ñoo ko war a dugal. Maraay seen liggéey des na tey.
À l'époque, c'est les giri giri qui va wàññee le ballon pour mu dugg si kaay.
Waaw, lan moo
Ñu gën koo xam si Babacar, ñu gën koo xam si Bolo.
Ah, mooy def entraînement.
Qui va faire son
Waaw, non. Abdou Ndiaye mooy génn borom bii bu rëy bi. Waaye tamit Asgay paas na ko bita paasu mbëggeel.
Kii mooy Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye dugal na bi.
Paasu mbëggeel.
Xale bu xam ni waay.
Bu la dugal profondeur boobu.
Abdou Ndiaye.
Ndeysaan dugal na bi.
Entrée de Boro.
Boro dugal na numéro 40.
Tous les Oris. Cinq.
Attention de.
Attention.
Voilà.
Ballon au gardien.
Ah, nañ dem waay. Nañ dem waay.
Amdi Moustapha yaa met le ballon tous.
Ndeysaan. Babou tey nag wane na boppam. Le numéro 10 de l'ASC Usine.
Tous pour Badara.
Tey def na match bu rëy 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 rëy. Babou.
Tous pour l'ASC Usine.
Doomu Ngeesu as na de, def na profondeur de. Dàqante day am foofu waaw. As ñàkk na.
Axe. Duel gagné par l'axe de l'ASC.
Attention de gardien. Attention de.
Waaw, boo xoolee ASC Usine ñu ngi dawal bal bi. Ballon de Riis, ballon de Riis, ballon.
Ah ah ah. D'accord ma loolu de.
Très beau sop.
D'accord ma loolu. D'accord ma loolu, d'accord ma loolu. Ba léegi bal boobu mooy dox. D'accord ma loolu. Voilà. Waaw.
Mabdou Assane Ciss.
Foofu football dafay am. Tey daal match bi.
Ballon de l'axe.
Di la fàttali ne Instant bi Orix Orix moo Ndeysaan.
l'ASC Usine. Écarté par Bouba. Bouba Marcelo.
Orix moo amagul benn.
Djibi Diop. Djibi Diop. Djibi Diop. Ballon de Riis.
Ah, joué devant waay.
Ballon écarté par.
Assane moo def entrée bu am solo nag. Waaw, di leen xamal ne ASC Usine jël na carton rouge, muy seen attaquant bi di Ngañ. Ngañ moo jël carton rouge noonu. Te aussi tamit ñoom lañ mëneegul 1 but à 0, dina xaw a métti si ñoom de.
Dafa dóor ku ñuy wax Bouba.
Waaw.
Arbitre bi si la ko gisee dóor ko carton.
Arbitre bi loolu la wax de, nee na daf ko conco xaw ma.
C'est ça l'indiscipline. Discipline lum la may lu la ko xañ.
Ah, ñoom lan mëne ba pare ñu jël rouge.
Qui va finir le match par 10 goal. Par à 10. Ballon de Magnang. Il va vers le centre, le Usine. Balle écartée.
Chérif. Ah, liggéey.
Voilà, Amdi Moustapha, coup franc.
Ok Chérif.
Coup franc pour l'ASC Usine. Tafa qui va frapper le ballon. Ballon de Assane Ciss. Manyang. Assane. Baye Sambay. Ballon écarté par Niang. Bouba Marcelo.
Waaye itam match bi dina métti trop si Usine, jël na rouge te ñoom lañ mëne 1-0. Dina métti de, attention.
Asgay, attention Asgay. Ah, kookoy As, muy xale bu am jom bu mën.
Ah, As mën na dugal profondeur nag. Waay góor ci lépp def nii. Waaye tamit ndeysaan nga gis nga asiko lu la mëne ñoom ñooy tëgg ndeysaan.
Ah, surtout loolu nekk na lu am solo si nawetaan.
Bu doon làmb ñu ne làmb.
Bàyyee ñoom du nu bàyyi.
Ndeysaan, bu doon làmb lu nga nekk nga dégg lu ne. Bu doon làmb.
Te lu si gën a neex.
Ndeysaan.
Lu si gën a neex, man la moom a gën a neex si wayu nawetaan.
Waaw, muy lan euro.
Su naan bajo bajo yee seen bàyyi ñëw na.
Waaw.
Chanson boo xamante ni dañ ko favoriser Sénégal.
Waaw, loolu am na. Chanson bu ñu jël la nag Sénégal.
Dafa neex, dafa neex.
Chanson bu am solo.
Parce que boo xoolee ba si qualification yi.
Ndeysaan.
Yóbbu nañ ko ba bi ñuy wax Égypte.
Waaw.
Ba ñaka ba buur loolu Égypte bi.
Buur bi
laajte renseignement Sénégal pour laajte lan mooy bojo bojo yi seen baay ñëw na.
Aziz, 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 tey kay tey lum añee. Ndeysaan.
Ngañ Demba moom lañ ruus sànq.
Moo jël rouge, waaw. Yaakaar naa nag Aziz du dugg, du jugaat de, parce que seen joueur bi pare na pour dugg, changement bi def nañ ko. Dia
A frappé Bouba au coup au menton.
Ndeysaan. Ay waay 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 waay. Louis de Funès nga yëngal bàmmeelam.
Corner.
Ca France.